Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبب غيبتي أن الله أراد أن أنال منه جاها، وأن أكون شافعا لقومي، وأن أكون خادما في الدوم. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. Di fas yéene àndateeg yéen ci seen jotaayu mbégtem sofar ci seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin. Mbokk yi, tey nag ñu ngi fas yéene waxtaane ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi mooy melokaani Sëriñ Tuuba, melow borom Tuuba, muy nan la meloon ci zahir. Waaye itam tomb ñaareel bi mooy lan mooy yoonu muriid. Kon jàpp leen ñaari tomb yooyu, melokaani borom Tuuba ak lan mooy yoonu muriid. Mbokk yi, ñu njëkkee tomb bu njëkk bi te mooy melokaani borom Tuuba. Mbokk yi, Sëriñ Tuuba dañuy wax ne dafa nekkoon digg bi nit ci bindu bi yaram, dafa nekkoon digg bi nit, guddul woon waaye itam gàttul woon, guddul woon, gàttul woon, xeesul woon waaye ñuulutoon itam. Kon mën nañ cee dégge xeereer. Rëyul woon waaye tuututoon itam, nekkutoon ku rëy, nekkutoon itam ku tuuti. Li ëpp ci li mu daa sol moo di xaftaan bu weex ak kaala gu weex. Defe naa am na jàngkat buy faral di wax boroom yére yu weex yi, mel na ne kooku itam day gën a dëggal li ñuy wax, xaftaan bu weex ak kaala gu weex. Dalli karbat la daa sol nawet, waaye dalli neppe la daa sol noor. Dalli karbat la daa sol nawet, waaye dalli neppe la daa sol noor. Loolu xam naa mag ñee koy gën a xam. Bu ko defee nag ci wàllu olof bi itam ngeen di ñu jéggal, ndax olof itam lu jafe-jafe la. Léeg-léeg am na yoo xam ne nga toxale ko ci français wala arabe mooy gën a neex a dégg, ndax arabe wala français wala anglais yu mel noonu ay langue yu ñu nos la, yu ñu organisé la, maanaam langue académique lañu. Bu dee ay olof ak suñu làkk yi nag, làkk yu riche la, waaye dafa des ab liggéey niñ ci war a gën a liggéeyee pour nose ko, pour organiser ko. Loolu moom moo xaw a des. Moo tax léeg-léeg ci wàllu bindin bi kii day binde nii ci wàllu diggante ay p wala mb wala cë wala një. Kon daal ni ñu ko gisee daal, niñ ko mën a liire mooy daal li karbat la daa sol nawet, waaye daal li neppe la daa sol noor. Suy dox itam daawul geestu moom Sëriñ Tuuba. Am na ñu ne sax ku ko mosaana soxla da ngay ñëw ba fare ko ginnaaw wax assalaamu aleykum, te su boobaa bu lay wax wa aleykum salaam itam du geestu, waaye day wëlbatiku ba ne màkk jàkkaarloog yow wax la wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon daawul geestu moom Sëriñ Tuuba. Loolu moom ak mat la akuk jagle. Waaye ci wàllu wax yi itam lu mu mosaana wax da koy baamu ñetti yoon wala ñaari yoon. Daawul wax dara benn yoon, da koy baamu ñetti yoon wala ñaari yoon moom Sëriñ Tuuba. Ku ko jébbal sa bopp itam faaw mu digal la jaamu Yàlla. Kaay ñu ànd jaamu Yàlla la daa jëflanteeg taalibe yi. Faaw itam mu xamal la yoonu Yàlla, du la bàyyi rek ci réer. Soo doonee ndaw lu toll ci jàng alquran, faaw mu taxawu la ba sam njàngum alquran mat wala mu yegg fa soob Yàlla. Soo doonee ku jàng alquran ba noppi, wala mu taxawu la ba nga jàng alquran ba noppi, Faaw mu taxawu la ba nga jàng téere yi xam-xam yi, xam lu li nga war a xam ci sa diine, moo xam ci wàllu tawxiid la wala fiqh wala tasawuf ak yeneen fànni xam-xam yi. Kon Sëriñ Tuuba fonk xam-xam gi, saa yoo koy waxtaanee day ñëw ak a ñëwaat. Waaye soo nekkee mag mu weesu jàng, nga xam ne weesu nga fu ñu lay tëralale ay aliwo di la jàngal wala di la jox ay téere ngay jàng, dalay jàngal ci ay tomb ak i rëdd. Te tomb yooyu ak rëdd yooyu, moom Sëriñ Tuuba amoon na ci méthode boppam yoo xam ne dina la ko leeral ba mu leer naññi ci sa bopp, nga xam ne da daan jaar ci ay tomb ak i rëdd ba jàngal nit ki ba mu xam li mu war a xam lépp ci wàllu diineem. Loolu moom lu yéeme la. Waaw, moom Sëriñ Tuuba itam daawul neenal jenn jamono, daawul neenal jamono, li ñuy wax sànq temps daawu ko def. Saa su ne rek ma ngay def dara, saa su ne ma ngay def dara. Waaw, moo taxoon rakkam ju baax ja ak Cheikh Ibrahima Faati, ñu gën koo xam ci maam Cerno Birahim, mos la ko wax ne ko Mbàkke de yow daa mel na doo nelaw. Te xoolal maam Cerno ni mu taqoo woon ak Sëriñ Tuuba. Kon loolu moo lay wan ne Sëriñ Tuuba yitte ji foo ko takkoon weesu na ko, ndax taqoo woon naag moom taqoo goo xam ne bu doon nelaw rek kon dana am chance su fekkee fu muy nelawee. Mu ne ko Mbàkke de yow xanaa doo nelaw. Sëriñ Tuuba ne ko lu tax? Mu ne ko ndax li ñuy taqoo ak yow lépp kenn musta am maqaama gis la ngay nelaw. Sëriñ Tuuba ca mbaax gaag woyof ga ak yërmaande ja mu ne sàllaaw de dinaa nelaw, ndax su ma nelawul ameel sama jëmm ji àq. Maam Cerno na ko waa kon luy say nelaw? Mu ne ko samay nelaw de soo ko doon natt ci waxtu mi ngi toll ci nga jël lu mel ne këriñ boyal ko ak safara ba mu boy ba xonq curr, ba mu demee ba xonq ciyu nga jël baraada def ci ndox daal di koy taaj ca këriñ googu nga xam ne boyal nga ko ba mu xonq, diir ba mu fay am bax lu toll noonu mooy samay nelaw. Xam ngeen ne moos këriñ goo boyal ba mu xonq ciyu, wala gaz boo ubbi ba mu vide nga jël baraada ak ni mu tuutee nga def ci ndox, xam ngeen ne moos du fa yàgg bax. Moo tax maam Cerno ne ko Mbàkke de da ngaa baax rek waaye doo nelaw, da ngaa baax rek waaye xam nga ne doo nelaw. Kon ndeysaan, kon guddeeg bëccëg foo ko masaana fekk rek ma ngay yëngu ci dara. Da nga koy fekk muy jàng alquran wala muy bind wala muy julli wala muy wird wala muy def yooyu nga xam ne njariñ la foo ko takk weesu na ko. Moom Sëriñ Tuubaa itam ku raglu la woon la, maanaam li ñuy wax force de caractère, neexutoon a ñeme, neexutoon a yàpp. Waaye itam ku néewoo ni mbóorante la woon, jërul sax ñu naan ku ko néewoon la, waaye ku ko ñàkkoon la, amutoon dara ci mbóorante. Waaw, yéem na képp ku ko mas a gis, maanaam ku ko masaan a gis moom da ngay xam ne tey bët daloo na, yàgg ngaa dox, yàgg ngaa gis, yàgg ngaa dégg, waaye mosoo gis jëmm ju yéemee yéemoo nii, jëmm ju yéemee nii, jëmm ju yegge nii, jëmm ju dëddoo àdduna nii, ak yeneen ak yeneen. Moo tax daal ku ko masaan a gis daal faaw mu yéem la moom. Waaye itam ku ko xam bëgg ko, moom Sëriñ Tuubaa dafa bëgglu woon, dafa sopplu woon. Ku ko miin itam mu saf la, loolu la Yàlla defoon. Ku mu jaxasool soppi la, te kenn mënu koo soppi, ndax ku mu jaxasool benn day fekk tegoogoo ca yoon wa, mu soppi la teg la ci yoon. Loo tegu tegu ca yoon wa itam boo ñëwee ci moom da ngay yëg ne am na loo dese, mu soppi la, yokkal la, mottilil la la nga dese. Waaw, moo tax mu ne ku mu jaxasool soppi la te kenn mënu koo soppi. Aha kay, kenn mënu koo soppi ndax dafa mat, ku mat noo koy soppee? Waaw, kenn mënu ko woon a yóbbaale ci lu dul noonu, amoon na fulla jooju. Waaw, kenn mësu koo mën a nax ci lenn nag. Waaw, kenn mësu koo mën a nax ci lenn, xamoon na lépp. Nekkoon na ku xam te xàmmee moom Serigne Touba. Mbokk yi, kon loolu lañ mën a wax ci gàttal ci melokaani Serigne Touba mi nga xam ne géej la, raw na sax géej, ndax loo wax ci moom rek la ngay desal mooy ëpp. Mbokk yi, kon ñu ñëw ci lan mooy yoonu murid ak ci lan lañ ko fondee. Mbokk yi, yoonu murid génnul alquran ak sunna, ndax Serigne Touba mujaddid la woon, muy rénovateur, ku doon yeesal diine. Moo tax mi ngi ko fondee ci ñaari aaya yoo xam ne yaa ngi koy fekk ci saaru Tawba, suuratu Tawba, aaya 111 ak aaya 112, muy suuratu Tawba aaya 111 ak 112. Fa Yàlla di waxe baada audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Inna Allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqatiluuna fi sabilillah Fa yaqtuluuna wa yuqtaluun wa'dan alayhi haqqan fi ltawrati wal injili wal quran wa man awfa bi ahdihi min Allahi fastabshiruu bi bay'ikum alladi baaya'tum bih wa dhalika huwa alfawzu alazim. Attaibuuna alaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduun alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna an almunkar walxaafiduuna lixuduudillah wa bashiri almuminin. Kon loolu da nga ciy daal di dégg ne yoonu murid yoonu jaayante la. Faaw nga jaayante, ndax ku bëgg a jubóog Yàlla da ngay jaayante. Bu laajee sa bakkan nga joxe ko, bu laajee sa alal nga joxe ko, Yàlla faye la lu gën bakkan ak alal te mooy àjjana. Bu laajee jël ngànnaay di xeex nga def ko. Loolu nag ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la woon, waaye Sëriñ Tuubaa nag moom li ñuy wax combattant pacifique, moom jihaad bi mu doon jihaad ci jàmm la lalu woon. Loolu tamit nañ ko gën a bàyyi xel. Moom da doon jihaad di xare ngir jële fi ak réer, taxawal fi xam-xam. Bu ko defee kon yoonu murid yi itam ci gàttal yoonu takku la ci jaamu Yàlla ak di tuub. Faaw ngay tuub di jaamu Yàlla, fonk sant Yàlla, fonk woor, fonk julli, fonk sujjuut, di dégle lu baax, di tere safaan ba, ak di moytu jéggi fi la Yàlla rëddal ne nang fa yam, di dem di def lu la Yàlla tere. Maanaam daal doo transgresser li ñuy tuddee transgression des limites posées par Dieu. Fi la Yàlla rëddal te mooy yu baax yi doo ko jéggi di dem ci safaan yi. Waaw, kon mooy bëgg lu baax bañul safaan, nekk ci lu baax bàyyil safaan. Loolu mooy yoonu murit. Te ku ci nekk nag te gëm kooku day mbégte ñeel na la. Kon yoon wi yoonu mbégte la. Ñu gën a ñëw ci ay leeral. Yoonu murit mi ngi tënku ci kaw ñetti baat yi, muy al iman wal islaam wal ihsaan. Kon faaw nga gëm Yàlla, faaw nga rafetal sa lislaam, faaw itam faaw nga am lislaam, faaw itam nga rafetal say jaamu. Kon gëm Yàlla, jaamu Yàlla, rafetal sa jaamu. Imaan mooy gëm Yàlla, maanaam mooy gëm nga Yàlla. Islaam mooy jaamu Yàlla. Waaw, ndax julleek woor ak asaka ak aj Màkka yépp ci islaam la aju. Ihsaan nag mooy jaamu gi nga rafetal ko ba njistal du ci dugg. Waaw, kon loolu mooy yoonu murit ci ndoortel yi. Maanaam kon loolu la ñu ubbee ci xamle yoonu murit. Kon avant tout daal nañu xam ne yoonu murit ñi ngi ko tërale ci imaan ak islaam ak ihsaan. Kon yow mi may seetaan ak déglu nga xam ne yoonu murit génnul islaam, yoonu murit génnul li fi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Moo tax yoonu murit dàq na fi ak lëndëm. Waaw, yoonu murit mooy yoon wi nga xam ne moo ñëw dàq ak lëndëm, waaye dàq fi ak ñàkk, dàq itam tàyyeel. Yoonu murit dàq na fi ak lëndëm, dàq fi ñàkk, dàq fi tàyyeel, indi fi xam-xam bu ànd ak yar ak i teggin. Sëriñ Tuubaa moom fu mu tuddee xam-xam rek da cay teg yar ak i teggin, ndax la ma waxoon te ma waxoon ko ci waxtaan wi weesu: alaykum bi taati rrahmani yaa jumlata tullaabi wal ixwaani baada taallumin wa bil aadaabi wa kullu di yunji min al adaabi. Kon yéen samay taalibe, samay mbokk, maa ngi leen di dénk ngeen dem sàkku ji xam-xam, waaye bu ngeen sàkkoo xam-xam ngeen jëfe ko, muy dem jaamu ji Yàlla. Waaw, aleykum bi taati rahmani, yéen samay taalibe maa ngi leen dénk ngeen topp Yàlla. Dégg nga, yaa jumlata tullaabi wal ixwaani, aleykum bi taati rahmani yaa jumlata tullaabi wal ixwaani, yéen samay taalibe ak samay mbokk maa ngi leen di sant ngeen dem jaamu ji Yàlla. Waaye baada taallumin, bala ngeen a jaamu ji Yàlla na ngeen dem jàngi ba xam ni ngeen di jaamu Yàlla. Wa bil aadaabi, waaye xam-xam bi na ngeen ko rafetal ci ay teggin. Wa kullu di yunji min al azaabi, soo boolee topp Yàlla gu lalu ci xam-xam, taaroo ci ay teggin, nee na dana la musal ci mbugal. Kon xam-xam bu ànd ak yar ak i teggin moom la fi yoonu murit indi. Indi fi doylu gu ànd ak liggéey. Kon yoonu murit yoonu liggéey la, moo tax ñu naan mouridisme sax facteur de développement la. Waaw, mouridisme facteur de développement la. Waaye indi fi itam cawarte gu ànd ak teey. Kon yoonu murit du yoonu tàyyel. Waaye itam boole xol yi. Kon ay murit Dañoo war a bëggante ci seeni xol. Moo tax ñu ne ñaari nit suñuy woote woo ne ay murid lañu te mënuñoo ànd rek, am na ku ci dëgguwul nag, am na ku ci gëmul la muy wax. Waaw, boole itam yéene yi, xamal nit ñi itam Pasteef, kon yoonu Pasteef la. Xamal leen li di taalibe. Waaw, yoonu murid day xamle lan moo di taalibe. Taalibe mooy lan? Mooy nit ku nekk di jullit bu sawar ta tabe, buy boole jaamu Yàlla ak liggéey, tey joxe ci ñaqam te ànd ak Pasteef. Xoolal loolu de, lu jar a bàyyi xel la, xaaral ma baamtuwaat ko. Ak taalibe mooy, ak taalibe boo koy xamle mooy nit ku nekk dib jullit. Kon faaw nga liggéey ba nekk jullit bu wér, bu wér, waaye nekk itam jullit bu sawar ci jëfe ndigal ak bàyyi tere ak def lu baax, waaye nekk jullit bu tabe, jullit bu tabe boo xam ne sa alal du la boole kenn, jullit boo xam ne da ngay boole jaamu Yàlla ak liggéey. Bu jaamu Yàlla jotee bu la ca kenn man, ca julli yaag woor yaag joxe asaka yaag aj Màkka yaag yu mel noonu. Bu ñu waxee loolu nag Baay Faal moom laneen la. Waaye itam bu liggéey ba jotee kenn du la ca man, waaye bu ñu laajee jëf jël bu la ca kenn man ngay joxe ci saw ñaq, waaye ànd ak Pasteef. Murid yi itam dafa tënku ci jëfe ndigal. Luñ la digal da nga koy def ca saasa, luñ la tere itam nga bàyyi ko ca saasa. Waaw, summa imtithaalu amrihi xaytu warad. Waaw, waaye itam yoonu murid dafa tënku ci déggal sa sëriñ ba doo weranteeg moom, waaye itam doo weranteeg sa mbokkum taalibe. Kon ab murid du werante, ab murid du biijoo, ab murid du xuloo, ab murid du xeex, ab murid du jiitu ka ko jiite. Maanaam sa sëriñ bi nga jokk ci moom doo ko jiitu ci dara. Waaw, kon loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Wa maahu salabu lixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. Boo jiitoo rek mel na ne yaa ngi tànnal sa bopp, te ab murid du tànnal boppam. Ab murid itam du des ginnaaw, day amul njàmbaar ba liggéey bu ne rek day bëgg di féete kanam, waaye du bëgg a des ginnaaw mukk. Te képp ku ko féete suuf mu yërëm la, ku ko féete kaw mu teral la te wormaal la. Waaw, ku yem ak moom mu def la ni boppam. Kon yi yenn la ci melo yi sëriñ bi melo woo woon, maanaam melo yi sëriñ bi làmboo woon, te daa digal képp ku ko topp mu yore melokaan yooyu. Kon ay melokaan la yoo xam ne sëriñ bi da cee nekkoon te daa ci nekkloo képp ku ko topp, daa digal képp ku ko topp mu nekk ci. Mu bind ne liman lahul xalqu maan wal amru kulliyati wa taaba fihi al umru. Di soori Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla mi nga xam ne moo moom mbindeef yi, moo moom mbir yépp, di doxal di agir nu ko neexee ci àdduna ak àllaaxira, asamaan ak suuf ak diggante bi, foo gis ak foo gisul, le monde visible ak les mondes invisibles, fu mu mën a doon la fay dox Yàlla moo koy gérer. Yàlla moom nga xam ne moo moom mbindeef yi di doxal ay àddunaam, ay univers am, moom laa jébbal sama lépp. Te loolu nag récciwuma ko, ndax lan? Dundu gu teey laa ci jële, dundu gu teey, dundu gu neex. Li ngeen di wax yéen sénégalais yi, non stress. Waaw, kon yoonu murit du yoonu stress. Liman lahu lxalqu maan wal amru kulliyati wa taaba fihi al umru. Yàlla mi moom mbindee fii di doxal lépp, moom laa jébbal sama lépp. Te Sëriñ Tuubaa nee na récciwuma ko, ndax dund gu teey laa ci jële. Daal ne nazaa lil yumna arrahimu lbarru wanqaada lil Abdu bihi wal xurru. Waaw, nee na Yàlla moo jël barke mu ne ko cas teg ko ci sama loxo. Kon barke fu ne lañ koy fàggoo man koo am, waaye ci man la gën a gaawe, ci man la gën a doyee, ci man la gën a sakkane. Moo tax ba jaam ñi déggal ma, wommatu jox ma seenu nos, gor yi itam wommatu jox ma seenu nos. Nazaa lil yumna arrahimu lbarru wanqaada lil Abdu bihi wal xurru. Kon Yàlla moo nocci barke, moo jël barke ne ko cas rek teg ko ci sama loxo man Sëriñ Tuubaa. Moo tax jaam ñi wommatu jébbal ma seen bopp, gor yi wommatu jébbal ma seen bopp. Waaw, kon Sëriñ Tuubaa day njariñ lu àndut ak lor, sa za naf'in bila dorori mooy Sëriñ Tuubaa. La ko kenn ci mag ñi waxoon ne ko yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay. Sëriñ Tuubaa ne ko wax ji de lu mat a jubbanti la.
Mag ma ne tekk di ko déglu, mu ne ko da ngay wax ne yaa gën ci man sama ndey, yaa gën ci man sama baay. Ndax lan? Li ma man ci yéen su ko seen ndey manoon ci yéen wala seen baay duma leen gis. Bu ngeen fi nee ñukk seeni ndey ak seeni baay ñëw topp ma, dadi damaa man ci yéen lu seen ndey mënul ci yéen ak lu seen baay mënul ci yéen. Moo tax mu ne nazaa lil yumnu rahim, nazaa lil yumna rahimul barru wan qaada lil abdu bihi wal xurru. Yàlla moo ne cas barke rek jox ma ko muy sama alal ma di ko séddale. Moo tax ñi bëgg barke yépp ñëw ommatu ci man, muy gor yi ak jaam yi. Mu ne yanqaadu lii ilal jinaani dikru wa yantaxi ila siwaayal makru. Mu ne ak dikru, zikru nag mën naa nekk laa ilaha illallah, mën naa nekk itam alquran. Kon alquran day ommatu jëm ci man ba aljanna. Waaw, waaye itam pexem seytaane faneen la mën a sottee, waaye seytaane mënta sottilee am pexem ci man ak sama ñoñ. Kon ànd ak Sëriñ Tuubaa kaaraange la, protection la bu lay musal ci seytaane. Ku bëgg a daw seytaane rek, bu ñu waxee ñu ne seytaane bàjjo ba, seytaane nan la ñuy def ba mucc ci moom, yomb na. Àndal ak Sëriñ Tuubaa te dëggal rek, moo ko wax de. Yanqaadu lii ilal jinaani dikru, ñu ne mu ne wa yantaxi ila siwaayal makru. Mu ne alquran day ommatu sama ginnaaw ba aljanna, day damay topp ba aljanna. Waaw, daan ne wa yantaxi ila siwaayal makru. Kon alquran itam loolu day wane ne Sëriñ Tuubaa may na ko, Yàlla may na ko ci jagle gu kenn munta xam, jagle gu kawe njort gu yéeme. Waaw, te nee na seytaane am pexeem faneen lay jublu, waaye seytaane sax damaa ñemewul, seytaane ñemewul Sëriñ Tuubaa bay jéem a jëme am pexeem ci moom. Daan ne madda alladi lbarru lahu walbaxru lii xifdahu wa ma naxaani sixru. Waaw, mu ne Yàlla mi nga xam ne moo moom jéeri ji, moom géej gi, moo may aaral boppam. Sëriñ Tuubaa soxlawul ay sécurité ki ay garde rapproché yu kenn xamul, soxlawu ko, ndax nee na Yàlla moo koy aaral boppam ba mbindeef mën a lu ko dara, nit mën a lu ko dara, jinne mën a lu ko dara, seytaane mën a lu ko dara. Te ku ko weddi jéem koo njibar. Sëriñ Tuubaa nee na képp kuy def ay pexe ngir yàqal nit ci njibar, Sëriñ Tuubaa nee na sag yàq faneen la mën a sottee, waaye munta sottee ci man maag ñi ma àndal. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel loolu. Kon xam naa liñ doon wax ci Sëriñ Tuubaa rek, naan guy dolli mar la di moom. Waaw, naan guy yokku mar, boo ci nekkee kenn du doyal. Kon xam naa ne ñu ngi leen di jox ndaje ci baneen jotaay ak baneen waxtaan ci mbégteem safar. Safar moom mbégte la. Waaw, moo tax chaîne YouTube Yaatal Xeltu yi ndey kenn du dem mu des de, dana ci ànd ak yéen bu baax a baax, yéen sama sëriñ yu baax yi, ngeen di ñu jubbanti nag ci njuumte yi. Waaw, di leen ñuy jubbanti lool, ndax taarix dafa naqadee waxtaane, histoire dafa naqadee waxtaane. Li ñuy wax ne laysa taarixu kama kaan, ma koy firee ne histoire moom bul yaatal gëstoo yaatal gëstu ba tax nga ñemee waat. Waaw, man bu ma ciy waxtaane sax damay tiit, ndax léeg-léeg damay gis ay kilifa yu mag yoo xam ne bu dee xam-xam mën nañ maa téye téeméeri at di ma jàngal, te li ñu xam du xaaj ba bay jeex. Bu dee ragal Yàlla, tabaarakallaahu, tollu ma leen sax ci wee ci ragal Yàlla, ndax niñ ma kawee ci ragal Yàlla ak mbaax ak maandu. Léeg-léeg nga gis kilifa yooyu wax dara ci histoire sax, am ku ne nangam bii di ni mu ko waxee demeewul noonu, wala mënoon na ko waxee noonu, wala ni ma ko gëstoo demeewul noonu. Ginnaaw kilifa yu mag yooyu sax ñooy wax ci histoire, am laneen lu ci nit di wax, kon rawatina ñun ñi nga xam ne dañuy nab nabi, dañuy jéem rek. Kon lu ngeen ci gis rek lu mat a jubbanti di leen ñu ko wax, ndax liñ koy waxee waxtaan yi waxtaane woon nañ ci Sëriñ Tuubaa daaw jéeg ak daaw ren ñu ciy waxtaan. Dañuy bëgg at mu jot rek ñu jël yeneen facette incha allah rabbi. Kon dinañ leen ko toppal noonu, wax nañ leen yoonu murit ak ni mu tënkoo ginnaaw bi ñu leen waxee melokaani Sëriñ Tuubaa. Incha allah nag dinañ ñëw bu baax a baax nag ci Sëriñ Tuubaa ni mu bégale yoonu murit, maanaam murit yi, ni mu bégale murit yi ak li mu leen dig ak yoon wi mu leen tënk. Kon da leen a digal, tënk leen ci yoon ba noppi dig leen, yooyu dinañ ci ñëw. Ñëw ci nag daaray tarbiya yi. Lu ñu gën a dem rek da ngeen di gën a gis nag incha allah lan moo waral tukkib géej gi. Dinañ dem ba mu leer naññ ci seen bopp lu ko jotaleeg tubaab bi ak tukki bi, fan la commencé ak fan la mujjee ba fi mu jaar ba ñëw njaareem. Incha allah di leen ñu topp, lépp dina ñëw bu soobee Yàlla. Ngeen ñaanal ñu jàmm ak xéewal ak sutura ak gudd fan ak wér ak wérle ak bëggante ak soppante ak xéewal yu bari ak texe àdduna ak alaaxira. Maa ngi leen koy ñaanal yéen ñëpp, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ko ñaanal.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.